Lu ñu war a toog xoolaat la, lu ñu war a toog saytuwaat la, Albert.
Hadj Matar.
Waaw. Albourakh, lu ma bëgg a laaj nga ne Fari sa nuyu naa la.
Nuyonte nañu jàmbaar.
Li ma wax sànq rek.
Tey Fari ma doon ndékki.
Wër na Yàlla boo bàyyiwul télé yi di nga dof.
Fari ma doon ndékki.
Ay télé yi.
Rose, Fari ma doon ndékki tey.
Mais Matar, fi may posé, fi may ñëwee ci yow mooy dafa mel ni ba ñuy waajal Tabaski dafa am lu xewoon moom ca daralam nga. Démb rek ñu ngi koy soulever waat nan lan moo taxoon yooyu jamono procureur waxu ci. Oui, est-ce que ñoom itam la waroon def nañu ko? C'est ça la question.
C'est ça la question.
Oui.
C'est-à-dire que mbir mi mbiru état la ak une entreprise qui est là, parce que y a des intérêts qui se calculent. Man coow li bu ma xëyee tey naa leen coow li Youssou Ndour la, parce que gis nga lettre bi.
Lettre bi.
Youssou Ndour de yaa ngi gis.
Ñu xool lettre bi, s'il te plaît, oui.
Bu dafa wax ne dafa déggante ak Youssou Ndour. Wala dafa dem. Parce que xam nañ ne pour ñoom dañuy bëgg a teg clémence pour def jubóo. Un rendez-vous entre Sonko et Youssou Ndour, est-ce que les patriotes dañ ko nangu? C'est ça la vraie mooy li may laaj, parce que patriotes ñoo ëpp vent instant yii nii. Boobu Ndour nag dafa dugal loxoom na bàyyi na désister na plainte da koy retiré pour jéem a woote jàmm, waaye am na lu tax mu wax loolu noonu, c'est pas sincère par rapport ak cas bu Ibrahima Gueye ne leer kàddu yi du lu ñu rafetlu ci penc, parce que Sénégal réew jàmm la, foofu la ñu ibee tey. Juriste am lu mu ci wax lu am solo, ma dégg ko. Yoon day def liggéeyam, dëgg la, yoon soxla nañ ko ci yeneen dossier yu gën a kawe yooyu noonu, ay plainte ak victime yi dem ñu ngi bëgg a marche ak ñu ne leen doo leen marche, préfet bi interdire ko. Donc ñuy réclamer par rapport quelle justice d'abord, cette justice sociale liñ gën a soxla que ñoom ñu orienté débat vers les trucs li nga xam ne moom mooy politique. Bouba Ndour day politique, Youssou Ndour day politique. Wax naa la ko léegi, nee naa rencontre lañ bëgg ak Sonko. Waaye loolu moo dul yomb, parce que waa ji dégg naa mu ngi woon Casamance di liggéey, talu leen. Diomaye moom voyagé na, demoon na Togo wala ñëwaat na.
Non, mu ngi fale beneen dëkk bi mu waroon.
Beneen dëkk bi mu waroon dem. Donc moo lay wax ne réew bi ñuy dund nii, il va falloir ñu xoolaat ban penc la en fait, parce que man mënuma comprendre Bouba Ndour su waxee day wax pour entreprise TFM, waxul pour boppam, waxul pour kenn ku dul Ousmane, ku dul Youssou Ndour lay waxal. Ay day jël kàddu Youssou Ndour di ko yóbbante Sénégalais yi, mais yu Sénégalais dañ ko mere, parce que moment bi nga xam ne Sénégalais soxla woon nañ ñu jóg taxaw ne injustice, wax dëgg Macky Sall, malgré ñi xam ne Ousmane Sonko dañ ko tooñoon ak ñu àndaloon dañ leen tooñoon, ba Sénégalais ne leen loolu yëpp tey yéen a téye le pouvoir. Affaire bi moo renversé wu, situation bi moo renversé te dina xaw a jaaxal. Moo tax nga dégg ñu naan des salaires impayés, ñenn ñu fa bàyyi liggéey, parce que TFM si boppam ni nga ko tegee woon, Youssou Ndour dañ leen ko woon télé, waaye da ngay yemale. Télé da ngay yemale. Waaw, moo tax ñun tey bañ xëyee nii wax ne Ibrahima Gueye Leral moom tooñ, mooy que ñun bëgg nañ di yemale. Waaye baalu na ba pare, promettre na su génnee dina def vidéo. Loolu la Bouba Ndour wax, loolu la diggaale gars yi, suñ ko bàyyee dina def leen vidéo publiquement, s'excuser auprès des Sénégalais d'abord, mu baal boppam d'abord, mu baalu ñu mu wax loolu noonu en public. Après c'est fini. Ñun on a un pays à rebaptiser quoi en fait. On a un pays bi nga xam ne fu ñu jógee dafa sori. Gars yi bu ñu fàttee les morts à chaque fois, ñoom ñëpp nañu fàttaliku les morts quoi en fait, les martyrs. Ñu noonu mënoon nekk ñun ñi ñëpp ku nekk, mais parce que ñooñu ce sont les sacrifiés. Loolu mbiru Yàlla la, c'était une révolution. Révolution boobu noonu nag boo waruñu si teggi tànk. Moo tax il faut ñu aller vers l'essentiel. Yaa ngi gis ces gars là même émission jàkkaarloo si objectif bi nga ko teg bii bi pour yow ban lan mooy l'objectif de l'émission jàkkaarloo, Albourakh?
Jàkkaarloo.
Waaw, l'objectif c'est quoi?
Mooy jàkkaarloo yi nga gis ci mariage wala du yooyu.
Dañuy véhiculer des messages si biir plateau bi, di faj seen soxla, di si waxal seen soxla.
Bokkul ak yooyu.
Jàkkaarloo boobu dañuy wax seen soxla. Gis nga, dégg nga démb mu naan la ay Badara Gadiaga nañ ko bàyyi parce que léegi dugal na plainte pour léegi na jàmm am.
Démb daf ko wax. Farel wax na la ko léegi, dafa tudd également Ousmane Sonko démb. Démb presque moom kese moo doon def émission, moom Bouba Ndour. De l'autre côté nga dégg ñenn ñi comme genre Kouramaki yi génn di wax ne la ñoom la am fu ñuy taxawee. Un politicien sans expérience dans aucun domaine défini. Tey su leen wax wàllu finance da ngay noppi, su leen wax wàllu agriculture da ngay noppi. Moo tax coow li aussi ensemble da see am wàllu bu wër. Waaw, nañu voté loi yu baax, loi yu souveraineté yoo xam ne day ànd ak souveraineté. Moo tax session bii ñëw, moo tax El Malick dafa am liggéey bu mucc ayib bu moo xam ne war na ko def. Moo tax ñii bu ñu am temps, mais nag wax ji mooy le silence de Ousmane Sonko. Il est silence dafa nekk di liggéey, faalewul polémique bi, parce que polémique bi ñu ko bëgg a créer juste pour ñoom la, ñoom la arrangé, mooy la famille TFM, ñoom Bouba Ndour ak ñu ni mel. Yaa ngi gis Albourakh. Pour man sax Ibrahima Gueye nay leer mënoon nañ ba bañ a àgg fii sax, teel ko waxtaanee. Parce que gis nga fa démb Cheikh Bara Ndiaye, mënoon nañ ko waxtaanee vite fait, réglé ko. Loolu bokkul ak mbiru politique. Mbiru ñaari nit la yu am problème, kii dafa menacé woon day taal lii, kii ñëw def lii, mu wax mu juum, mu jéggalu, jeex na tàkk. Loolu mooy yoon. Moo tax ñu ne si cette constitution, ban constitution la ñu am? Constitution bi ñu waxoon dañ koy changer wala nan lañ koy changer, suñ koy tënkaat dina lan la. Wala ko moment boobu noonu ñuy wax ne c'est justice, benn justice la. Maty Sarr Niang dugal na plainte, mu jul fenn. Je pense sans limite amuloon plainte bu mu musoon dugal fii. Mu jul fenn. Ñeneen ñi suñ dugalee plainte vite fait, procureur sax day autosaisir. Procureur moom doo autosaisir si 80 morts yi, xaw ma 82, xaw ma 83 morts yi, mu gaaw. Loolu suñ ko defee rek jàmm am si réew mi. Xale yi nag leen waaw, doxal leen, liggéey leen, te loolu la Ousmane Sonko bëgg. Ça reste à Diomaye, parce que réew mi lu fi xew fan yi paas dafa bëri.
Doy na waar quand même.
De l'autre côté yaa ngi gis Ousseynou Ly également, c'est du n'importe quoi, des fois doo comprendre. Mais lan moo ñuy ba may wax ne c'est-à-dire que dina war nañ gëm de sa développement bi ñuy wax nii, parce que li ma la wax nii Albourakh, tey damay tenir un discours.
Yow mi.
Waaw, parce que li ma la wax nii dama nga bàyyi ko xel.
Ah, wax nga dëgg de, pour mënoo discours feneen, fii rek nga mën a discours.
Waaw.
Allez-y, may naa la ko.
Yaa ngi
34.
Yaa ngi dégg, nee na xam na ne sama waay la.
Wax ba ñàkk na.
Sama waay la.
Kii comme Momo Cissé.
Gars yi nee nañ am na lu ñu may woowee nag, mais loolu gars yi yaa ñu may toj de, mais sama waay lañ.
Patrimoine wala.
Ah, yaa ngi gis Albourakh. Fi may jeexalee rek moom mooy fi nga xam ne moom mooy au niveau du ba léegi du plainte, parce que wax naa la cool ñu si dugg ñëpp, ñu si mbubboo ñëpp. Njëkk naa la wax ne mbirum affaire la, business la, waaye nag dafa am loo xam ne sénégalais ñoo koy décider, te lu sénégalais décider ñoom dañ koy waxtaanee si mbedd yi, nga ngay dégg ñu koy wax, mooy ñii dañ leen jox un pouvoir, yónni leen, yaakaar leen. Yaakaar boobu la Ousmane Sonko bañ a tas, moo tax amul seen temps.
Très bien.
Waaw, yaakaar boobu noonu nag moom mooy coow li nga xam ne jur na lu jur na ay gars yi di bàyyi xel un peu tuuti par rapport ak si rabat d'arrêt, mooy lu Ousseynou li wax ba léegi, mooy foog ñu bàyyi xel bañ a calculer les intérêts, ba Ousmane nekkul foofu, dafa wax ak ñoom léegi rek. Ñoom il faut ñu dimbali Ousmane aussi, bañ di wax nit ñi di nekk ci des détails. Ñu gëm ñoom projet bi Pastef, bu ñu nekk ci ay détails, nañ concentré wu, faire focus, parce que coowu Ibrahima Gueye Nereer bi exemple la, te aussi dala am lu mu lay jàngal ci réew mi. Ku nekk patriote bi am bu leen am temps xoolal xëy dem leen dóori waar lijjanti seen bopp.
Très bien.
Xam lu xew ci réew mi, mais bu leen tooñ ñi nga xam ne ñoo leen tooñ. Amul kuñ tuumaalul ci réew mi fii nii tey, ñoom ànd seeg complicité ak Macky Sall. Donc tey je pense qu'ils n'ont même pas leur mot à dire dans ce pays. Nag dafa am loo xam ne dafay coppe am changement. Ki leen yuuxu na waaw, ki la ñuy fal, kooku la Yàlla fal. Ki si topp nee nañ El Malick la, keneen ki si topp mooy Ousmane Sonko. Waaye Ousmane Sonko moo leen jox cër boobu noonu, parce que moom mooy la voix du peuple pour le moment en politique.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Matar. Mais est-ce que dina possible li président waxoon la fois passée, réconcilier la justice ak askan wi?
Waaw.